Maaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi fii di sëñ Cheikh Dieng. Cheikh kii mooy jëwriñu liggéey bi. Sëñ Cheikh, ñun ñooy waa Touba Loom, waa Soxna Asa Waalo, waa Asa Janati, ñooy waa kër ñi nga xamante ne ñooy taxaw liggéey bii. Fii lañu sëñ Touba féetale. Soxna Mati Jaxate mii mooy suñu jëwriñ. Fii lañu fas yéene defee bés bi. Gis ngeen ni ñu koy waajalee nii. Fii lañ ko doon defee ne waaye dañoo yokk ba léegi jànk Alxuraan xasida yi dañoo fas yéene ñëw. Kon yow booy def supervision ba ñëw fi ànd ak sëñ Ahmadou, suñu xel day gën a dal. Soxna Mati, nañ xam ne ñii ñoo yor organisation bi, ñii ñoo yor xéewal yi. Kon nag ñu ngi leen ci woo bu baax. Te ngeen ñaanal mbokki taalibe yéen ñi jàkkaarloog suñu jëwriñ yi, ngeen ñaanal leen suñu borom defal leen tawfeex ak ndam ci liggéey bi ñu leen dénk. Ndax liggéey bu sëñ Tuubaa jëkkati dénk ko sëñ Muntaxa, mu dénk ko sëñ Amsatu, mu wóol leen si yéen ñi ba dénk leen ko, ngeen ko koy yoral di ko saytu. Sëñ Cheikh, lu leen nit ñaanal doyul. Barki borom Tuubaa, gis nañ seen i coono, noppalu leen guddi, noppalu leen bëccëg, lépp ngir def bànneexu sëriñ bi. Kon nag yàlla nañu am bëggu sëñ bi. Buñ ko amee rek suñu bëgg ñun ñëpp mi ngi ci biir. Sëñ Ahmadou, looy ban kàddu ngay wax?
Jërëjëf. Waaw, sant rek xanaa kay, sant te fexe liggéey bi moom ni ko sëñ bi bëggee rek. Ñu góorgóorlu ñun ñëpp ci jiital ci sellal gi ak taxaw ko taxaw bi nga xam ni moom na ko sëñ bi bëggee.
Incha allah.
Ci kenn ku ci ne fa nga ne nga jàpp ni yaay jagal bis bi rek.
Waaw.
Ci wàllu bernde yi, wàllu durus bi, wàllu teewlu njàng mi ak xasida yi.
Incha allah.
Ci lépp lu ñu ci def ñu àdd def ko àddee sëñ Tuubaa te ñaanal sëñ Muntaxaa mu yàgg ci.
Incha allah, incha allah. Baye Cheikh, yéen kàddu ngay wax mbokki alxuraan, mbokki xasida ñuy jóge fu nekk si àdduna bi di ñëw. Waaw.
Xam naa li ñuy jotee rek gannaaw bu ñu leen ziyaare bu baax, di rafetlu nekk bi ngeen nekk fii ci lu jiitu tey. Yëg nañ fi seen i yëngatu te dara tax ko lu liggéey sëñ Tuubaa. Kon nag yàlla nañ ci daje ak ngërëmul sëriñ bi.
Amiin, amiin, amiin.
Bés bi nag fi ne egsi na. Kon noo ngi soññi mbokki taalibe yëpp ci nuñ ko daan waaje rek, ren jii ñu gën koo fonke noonu.
Incha allah.
Ndax sëriñ bi moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek lay am. Kon koy liggéeyal waroo tàyyi, waroo sonn, waaye waxtu woon da ngaa war a gën a takk sa laxasaay.
Macha allah.
Ndax loolu moo tax ñu day ci ak ngërëmu sëriñ bi.
Macha allah.
Kon nag yàlla na daje ak moom Cheikh Mountakha gën fee yàgg lool te wér, barke sëñ Tuubaa.
Ak Cheikh Amsatou Mbacke ak mboolem jëwriñ yi, yéen yàlla nga fi yàgg lool te suñu xol seet na de jëwriñ, suñu xel gën naa dal ginnaaw ñëwee ngeen gis suñu liggéey bii. Soxna Mati, kon nañ gën a sant yàlla suñu borom. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Waaw, waaw. Incha allah.